Nañ gën a góorgóorlu ak seen njaboot, jàngal leen alxuraan, jàngal leen jikko yu rafet. Jullit day yor jikko yu rafet. Mbokk yi, nañ yéeneen jàmm. Mbokk yi, nañu dimbalante ngir Yàlla. Jamono ji day yàqante der bari na, wax lu dul dëgg bari na. Sëriñ Tuubaa mi wax ci Jawhar ne nit ki di saa yoo waxee lu dul dëgg, kàddu gën a dem ba aras, mu ne man mii fen mii de diwoo ma fen, doom diwoo diw, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Moom fen mooy wax, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Mu ne bu ko defee malaaka yëpp rëbb ko. Ci leen fen loolu dañ ko bindal 70 ñaawte ci leen fen. Benn ñaawte bu nekk day toll ni jamono Uhud. Mbokk yi, fen lu garaaw la, fen lu garaaw. Nañ ci góorgóorlu baax. Kàddu gi diis waaye dëgg la. Wax lu dëgg musiba la, Yàlla na Yàlla musal. Ba ca topp mooy jaxase ay nit, rambaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu doy na sax mooy rambaaj moom du dugg àjjana la wax rek mu gàtt. Rambaaj du dugg àjjana. Kon jikko yu rafet yooyu nañ ci gën a góorgóorlu ñun jullit yëpp. Yàlla na ko Yàlla yombalal. Ñoo ngi baal ak ñëpp. Yàlla na Yàlla may ñu fekk at yu baree baree bari. Képp ko fi teew, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Barab yi bu nekk am na lu ñu fay xool. Képp koo xam ne jéem nga jëm ci barab yi ngir jëmmi borom kër gii, ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Képp ku fi teewal, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Barab bu jaamukaay Yàlla, barab bu ñaanukaay Yàlla. Waaye ñu bàyyi xel bis yi ñu ne ak waxtu yii ba ci ñeenteelu fan ba, bis tudd Yàlla la, bis jaamu Yàlla la, bis sant Yàlla la. Sëriñ Tuubaa mi wax ko ne yawma aklin wa shurbi, mooy bisu lekk la ak naan. Waaye nañu sant jaxate, nañu sant loolu bu ñu foofu nag. Sëriñ Tuubaa waxul képp de, dane fazkurullaha tabaraka wa taala fii, dañuy tudd Yàlla lu bari ci bis bi ak yeneen bis ci topp. Waaye dañuy sant Yàlla bu baax ci bis bi ak bis ci topp. Kon nag gën a góorgóorlu, sëriñ baa ngi waaj a génn. Bu ko defee ñu xam ne ñu bàyyi leen xel màggalu dimanche mooy sëriñ Cheikh Mbacke Madina, xalifa sëriñ Mbacke Madina, ak bu ne day gane si waa Ndakaaru. Bu ñëwee dimanche lay faral dal, incha Allah. Ñoo ngi yëgal ñëpp ziar bu ñu ko war a def mooy mbooleem waa kër sëriñ Mbacke Madina yi nekk ci Ndakaaru ak li ko wër. Ajjuma le 13 juillet, incha Allah, ca ngoon la ñu daje ziar sëriñ bi. Waaye bu bët setee di màggal bi ñuy fàttali ko sëriñ Mbacke Madina, di ko ñaanal, muy le 13 juillet. Ren nag dafa am lu dugg, mooy 13 juillet yëpp ci yoon dafa cee feeñ ci bis bi. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, ki njëkk a wut Sëriñ Tuubaa, le 13 juillet 45 la bàyyi ko. Waaye Sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne doom la ci Cheikh Moustapha di borom barab bii, samedi le 13 juillet 85 la bàyyi ko. Kon nag bu ñu ko defal màggal di ko ñaanal mu tombé le 13 juillet, kon alhamdulilah rabbil alamin. Waaye ñi ngi sàkku képp ku mën a jàng alxuraan na ko jàng ngir jëmmi Sëriñ Mbacke Madina. Ku fonk alxuraan la, waaye ku fonkoon dimbale doomu aadama. Yooyu jikko rek moo am solo, nañ góorgóorlu di dimbalante suñu biir. Ko taal sa morom ci ay kàddu, même sa kàddu sax bu mën a dem ci barab lijjanti mbirum nit, nga góorgóorlu ci. Waaye lu ma ëpp doole dinaa ko woon, ëpp naa def, ndax am na ku la ëpp doole mën la ko. Moo ngi tiim ñëpp, Yàlla suñu borom moo ëpp doole ñëpp. Kon képp ku Yàlla jox kàttan, xamal ne am na lu tax mu jox la ko. Ku Yàlla jox xam-xam, xamal ne am na lu tax mu jox la ko. Ku Yàlla jox wërsëg, am na lu tax mu jox la ko. Lenn lu nekk nag am na naafila bu amee farata. Nañu xam ne mbokk yi, asaka ji ñu doon wax, bu amee farata yi, farata la ci kum doon, ci koo xam ne mat war nga ko def. Waaye sarax nag naafila la. Koor am na naafila, mooy bis yii nga xamante ne lu mel ne bis yi génn ak yi ci kanam yëpp naafila la. Ak Màkka fi mu toll nii dañuy wax ne boo ko mënee, Sëñ Fallou Màkka waxoon na ko wax ni set, dane mën ko taxaw nga di fa yàlla yàlla benn yoon képp mooy farata. Ndax jamono bi nga waajee fab sa 4 millions ba 5 millions, fekk demoon nga Màkka, sa farata wàcc la, mën nga ci dimbali sa benn mbokku jullit. Te nag wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Yàlla nee nañ bañ a bokka, nañ ko jaamu, bañ ko bokkaale kenn, nañ rafetal jëm suñu waajur. Waaye lu ko topp booy def lu baax, tabale doo bi sil qurba wal yataama wal masaakin, mooy sa mbokk yi la gën a jege ci wetu ndey, ci wetu baay. Képp ko mën a dimbali, ni ko dimbali. Sëriñ bi génn na, incha Allah, nañ bàyyi xel. Bu ko defee bu ñu jógee rek, balaa kenn di jóge fi rek, na am ndigal. Mbokk yi, yàkkamti amul njëriñ. Benn bis nga di ko waajal, lu ne nga lekk ko, xotti ay yére, ñawlu, lu ne nga dugg ci, génn gàtt. Waaye yoon la xaaral ba sëriñ bi joxe ndigal, képp mën nga koo xaar. Nga sant Samba, nga sant.
Loolu ngeen baal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Waaw, ñu waaj ñu yàggal bu ko defee ba daaw ak yiw wala ñu fàggu loo xam ne bu ëllëgee dana njëriñ, mooy barab bii gàtt yi fiy jox war ko jëfandikoo ci ndigal imaam bi ci jëkk. Sëriñ Gagne Sène mii Yàlla dogal ay at nii moo koy sabablu di ko indi. Ñu ngi koy sant, di ko ñaan, di ko gërëm, ndax lu mbooloo mépp war a def mu defal. Kon nag Sëriñ Gagne, tabaarkalla, Yàlla Yàlla fay la te doole seen xewal. Beneen bi ci topp mooy Sëriñ Mbuub, moom it beneen gàtt bi moo ko joxe at mooy tabaarkalla, Yàlla Yàlla yokk ko moom it. Waaye dafa am yeneen jëf yoo xamante ni ñu ngi koy rafetlu ci jullit yëpp. Ba ci jiitu mooy Serigne Mbacke, bu ñu ko dee wax Madina, ñu ne Serigne Mbacke Madina. Am ci biir dong yi, biir jullit, biir taalibe yi, ku ñu wax Serigne Saliou moom Yàlla dimbale ko mu am yéene tabax jumaa ca kër Serigne Mbacke Madina, kër Serigne Mbacke Madina boobu. Defal na ko dong yëpp, waaye defal ko jullit yëpp. Yàlla Yàlla fay ko te Yàlla Yàlla yokk xéewalam. Ñun ñëpp Yàlla Yàlla yokk suñu xéewal. Waaye beneen bi ma gis mooy keneen ci biir jullit ci mbokk taalibe def ko, mooy Alaaji Mbàkke yi fay. Dafa am benn mbokkum taalibe boo xam ne yàgg naa kër ci daara Alxuraan, jàng am jàng Alxuraan moo xam yàgg suñu kër muy sëñ Xaadim Njaay, sëñ Xaadim Njaay imaam wala sëñ Xaadim Njaay Fadial. Nangami at mi ngi luyee ci kër fu ne ak luyee daara ba bu doon mujjee xam ci bi doon fay weer wu yow nekk 800 000 la doon fay. Alaaji Mbàkke yi fay, Yàlla dogal mu ñaari sëñ ko jàng, mu dem ñu si daara ji. Ba mu demee si daara ji, ñu war ko lépp, wan ko li ñu fay. Mu dem Kër Massar jënd fa ñaari kër yu dend, may ko waa daara. Loolu jëf ju jul yëpp war a sant te ñaanal ko ci. Waaye beneen bi it maa ngi déggaat ci beneen mbokk taalibe bu bokk ci kër gi, muy Sëriñ Moussa Mbow. Am na daara ju ñu wax ne defar na ko, daara ja ca Tuubaa la nekk, ñu tuddee ko daara ja Sëriñ Maxtaar Mbow. Seen maam ci fekkeewu, waaye ci mag ñi nettal nañu ne Sëriñ Mbàkke Madina moom gàmm daan jot.
Bismillah.
Ñu ñaan sëriñ bi yàgg ci lool ak mboolem mu def yëpp. Waaye ñu ngi sant Sëriñ Abdou Mbaye moom mi nga xam ne ak mu nekk rajo bi moo ko fi. Yàlla Yàlla yàggal ko baax moom njaboot yëpp. Tabaarkalla tabaarkalla. Sëriñ Xaadim Taw dañ ko ñaanal bu baax a baax, barab bi ci sëtam Yàlla ñu dara lool, ak ñu sonn lool, taxaw ko Yàlla Yàlla yàggal moom sëñ Abdourahmane ñu àndaloo yëpp. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu bàyyi xel bu ñu def ndànk rek balaa ngeen a dem di jëkke.
Bismillah.
Loxo yi, loxo yi.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Sëñ Tuubaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Way sa loxo gannaaw sa loxo.
Tabaarakallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulilah, képp ku.